Saay aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Tawakkaltu ala Allah, la hawla wala quwwata illa billahi al azim. Salaamun qawlan min rabbi rahimin. Yasaay Khalifa rappeur, làmmiñu askan wi, noonu naafeq yi, waa noonu kanaari këtt geen yi, man la sum waa ji tous muy bud budi si dëgg ak si jaam ak salaam. Yasaay alors en tant que làmmiñu askan wi, dama bëgg sénégalais yëpp saawaay dégg mot d'ordre bi, mot d'ordre Sénégal njaay. Est-ce que yaa ngi dégg? Voilà, dama bëgg ngeen dugal ko seen bopp yi ndax bu baax a baax a baax. Mot d'ordre askanu Sénégal la lii but bu di gaan si Sénégal bi yëpp. Waaw, Ndakaaroo, Jal Jóob, Thiès, 14 régions yëpp, Sénégal bi yëpp laa lay wax nii saawaay. Lii but bu di si askan wi moom laa leen di jottali, man làmmiñu askan wi. Mooy xamalan dama bëgg ñëpp xam ni Seydina Ousmane Sonko, boo leen ko waxatee sax de leen siy teg Zino rëy ni mu sell mi, Zino mu sell mi. Yaa ngi dégg? Kooku dañ koy ndamoo ñun askanu Sénégal, di ko tiitaroo. Waaw, ba pare jox ko wàccuwaayam, di ko màggal, di ko bégee. Musuñu gis Sénégal njaay jëmm ju mel ni Ousmane Sonko si politique. Na leer quoi, dama bëgg, c'est-à-dire il faut remettre les points sur les i. Na leer nañu quoi, parce que dafa am benn groupe malfaiteur boo xamante ni nii ay sàcc nañ, ay criminel. Yaa ngi dégg? Ñoo xam ni seen loxo setul, seen dara setul, te ay noonu Sénégal nañ, dañoo bañ askanu Sénégal, ay égoïste, opportuniste, seen bopp kese ñuy lijjanti. Ñoo nekk ñun askanu Sénégal di ñu emmerder quoi, di ñu emmerder ba ki nga xamante ni nii jëmm mu sell mi Ousmane Sonko, ñun ñi ko wóolu depuis 2021 saawaay, ñu gis Sénégal lu fi mësuta am, jeunesse Sénégal ñëpp génn si 14 régions yi di xeex ne kii doo leen ko sacrifier ni ngeen sacrifier yeen opposant, parce que dañ ko wóolu, dafa jub, dafa yàgg liggéeyee saawaay. Xoola ay impôt, dafa ay at mën a nekk milliardaire te du sax am trace, du feeñ. Mais loolu yëpp saa yi defu ko, ay privilège ak lépp la jël tegee ko nee, jël liggéey bi def ko jaamu Yàlla ak liggéeyal askanam, di xool intérêt askanu Sénégal. Bu daan dem redressement fiscal saa lu ne nañ ko daan proposé. Et ñun fàttewuñ de affaire yi démb kese la. Dama ne la 2011 2012 bi ñuy xeex Ablaye Wade di fal Macky Sall sax démb la. Est-ce que yaa ngi dégg? Kon nguuru Macky Sall sànq la, fàttewuñ dara. Bu leen ñu fonton quoi. C'est-à-dire temps bi instant bii nii gaan, man je suis un lanceur d'alerte. Ñaa leen lii bur ci suuf laa leen di wax. Groupe personnes yi nga xam ne ñooy emmerder sénégalais yi di jéem a yablu Ousmane Sonko, ah, nañ jël seen matuwaaya te nañ yem, nañ réglé. Yàlla rëbb na ku yee fitna, nañ bàyyi lu ñuy def. Eh, waxantuwuma de, foowuma fooluwuma, nañ bàyyi lu ñuy def. Groupe de personnes yi nga xamante ni ñooy jéem a àtte ñàkkal Ousmane Sonko te nga xam ni ñoom seen loxo setul, ay malfaiteurs nañ, jubuñu. Nañu respecté Ousmane Sonko. Ah, Ousmane Sonko lépp lu muy wax saa waay xoola ak lépp lu muy jëf pour intérêt Sénégal njaay la. Bu doon intérêt personnel am moom saa waay xoola, nee naa la nekk na multimilliardaire wala sax kenn du ko dégg, parce que Yàlla may na ko xam-xam ak jaar-jaar boo xamante ne nii, ah, mun na saa waay par exemple yem si benn cabinet di gagner ay marché, di am ay dossiers, ay centaines de millions, ay milliards. Est-ce que ay dégg? Mais loolu yëpp defu ko, dafa jël saa ay intérêt personnel ak opportunité yëpp tegee ne ñëw di jaamu Yàlla si askanu Sénégal ak liggéeyal Sénégal ak defaraat Sénégal. Booy Sonko kan moo am fayam?
Mais daa war a dem def déclaration.
Booy gars yi ay jaam nañ booy. Non, même ma ñëw foofu yëpp naa fa ñëw. Booy gars yi ay jaam nañ, ay nit yu bon, ay noonu Sénégal. Te jot na ndax sénégalais yi gars ma la sumuwaay ni ñuy toogee ñun di naqarlu di métitlu dégg yenn wax yi naan non ñi waruñu wax lii Sonko, xam nga, di ko naqarlu saawaay, xam lu ma la wax. Voilà, parce que xam nañ ay noonu Sénégal nañ. Gis nga askan bi jot na saa ni ñuy déggee dëmm yi nga xamante ni nii ñooy jëfru di jéem a saawaay ah atte ñàkkal Sonko. Jot na ni ñuy déggee seeni wax yu bon yu ñaaw di ko nakarlu. Jot na ñu jug lijjanti leen. Ah, dama ni jot nañ ju jug lijjanti leen te incha Allah rabbi fa la jëm, fa la jëm. Parce que mënuñu nekk si réew boo xamante ni nii ñun ñëpp ay sénégalais nañ, ñoo fi bokk lépp. Waaw, bépp ressource naturelle bu feeñ Sénégal saa yi ñëpp am nañ ci wàll. Benn milliard Sénégal bu ñu ko doon séddale si askanu Sénégal, ñëpp mun nañ sax am benn tàngal. Yaa ngi dégg? Kon tey say gaan ñun ñëpp saa yi lépp lu ñu bokk, ki nga xamante ni mooy ñëw ne maanaam ressource naturelle yëpp yu ñu bokk ñëpp siy jot.
Ñëpp jot si ñi lépp, ñëpp li ñu bokk, li askanu Sénégal bokk, ñëpp nañ si jot. Koo xam ne amuñu fayam, ndax depuis 1960 saawaay ñëpp ñu fi jot a jaar seen intérêt bopp kese, seen intérêt personnel. Tubaab bi da nga leen di jàppale ñu falu. Ñoom bu ñu paree ñu jël ay pourcentage si ressources naturelles yëpp nax jagleel tubaab bi, li si des ñoom ñu jël ko séddoo ko ñoom ak seen ay njaboot ak seen ay militants. Yaa ngi dégg? Sonko jëlee fi loolu. Xam nga kii amuñu fayam. Ñoom mun nañ nekk ay naafeq nii saawaay bonde, mais gis nga extérieur boo fa demee, Extérieur boo fa demee, boo demee si tubaab bi wala nga dem kaaw ba yeneen dëkk yi, Sonko saa monument la fa.
Sonko dafa ko fi dara nag.
Gis nga boo dajalee ay Nelson Mandela, dajale ay Sankara, nga dajale révolutionnaire yëpp yi jot a am saa Afrique, nga dajale leen, boo leen tegoon si balance, teg Sonko si beneen côté balance bi, niveau international laa lay wax de, Sonko mooy gën a diis, mooy daanu. Sonko leen raw fuuf ñoom ñëpp boo leen dajalee.
Loolu foo ko teg?
Sonko lu mu def kenn defu ko.
Lan la fi def?
Lu mu def kenn defu ko.
Lan la fi def?
Kañ nga teg parti? 2014, 2015.
Waaw.
10 ans maximum nga jël pouvoir.
Gis nañ ko ku fi teg.
Ba pare gaa ma la sum waay ñun noot la, xeetu noot bu amul fenn.
Macky Sall teg na fi parti 3 ans.
Non, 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 bokkul. Macky Sall, bu ma limoon Macky Sall, c'est le plus grand criminel de l'histoire générale du Sénégal. Ablaye da ñàkk faada te Ablaye moo ñu ñëkk tooñ. Ablaye moo ñu ñëkk tooñ laa lay wax nii. Tey dëgg amul ay mag, amul ay maam, ay paa yi de. Dëggu kàddu Yàlla la. Ñun liy wax si ñun du ñun. Est-ce que yaa ngi dégg? Ablaye moo fi créé Macky Sall te dafa ñàkk fayda parce que waroon jël Macky Sall dugal ko si kaso bi parce que sàcc la. Mais ñàkk na fayda ba dugalu ko si kaso bi. Macky Sall ñëw ndax ñu dugal ko ñu fal ko, mu jël doomam dugal ko kaso.
Mais Macky Sall moo fi créé Sonko.
C'est faux. Macky Sall créé wul Sonko.
Macky Sall kay moo dàq Sonko,
Macky Sall da doon jaay doole Sonko, da ko doon jéem a toroxal.
Ah, mooy créé bi rek li nga waxee.
Non, non, c'est faux. Su ma nee créé, fi may waxee mooy maanaam ki tax maanaam Macky Sall, su ma nee Ablaye moo ko créé, Ablaye moo ko fi def DG, def ko ministre, def ko et cetera et cetera, du dëgg? Ba pare ñëw ne Ablaye moo ko may 8 milliards. Waaw, mais léegi tey say ñu delluwaat ci Sonko. Dama bëgg ñu respecter Sonko. Boo gisee développement bi yëpp lan la?
Déclaration.
Waaw, foofu naa fa ñëw, mais développement bi yëpp lan la?
Waaw, ñëwul si loolu.
Lii raam si ñag bi la jëm. Yaa ngi dégg ay reewaa ndeex, ay sauvage ak yooyu yëpp, ay mbubb yu ñuy sol la. Nañ respecté sénégalais yi. Bët bu rusul toj. Am nañ ay njaboot, nañ xool si seen ay njaboot, ñu respecté sénégalais yi te xam ni Sonko yonent la fii biir Sénégal.
Yonente fan?
Sonko, su ma nee yonent, mooy maanaam ku Yàlla yónni pour mu ñëw sauver Sénégal.
Sonko la Yàlla
Te Sénégal maanaam bi muy am souveraineté bi tout récent nii ak mun nañ ne indépendance, mais Yàlla Sonko la ko jaarale.
Diomaye mooy président de, da ngay jaawale.
Waaw, ok, mais dama ne la Jomaay Yàlla, ah, Jomaay dëgg la, Yàllaa ko fal, mais Yàlla Sonko la ko jaarale. Su Sonko tànnul woon Jomaay, Sonko bu ko neexoon, bu doon xool intérêt boppam, moom mun na dem saa ñu tëggaat élection yi boole ko si moom mu nekk candidat. Ñun xam nañ ñu mu demee, mais booy nañ respecté Sonko booy, ngir Yàlla Rasulullah.
Assemblée bi.
Waaw, respecté leen Sonko. Xam nga lu ma la wax? Waaw, yoonu jàmm soriwul quoi. Tey say yow même booy opposé wu, bu la neexee nga opposé wu, mais il faut s'opposer xam nga ak xel bu sell, comprendre nga? Waaw, mais gars yi seen ñuy def nii saa yi xam nga animosité la. Gars yi dañu jéem a maanaam dañ koy jéem a signaler, dañuy siisu maanaam ñii ay noonu sax Sénégal nañ, moo tax ñu bañ Sonko, comprendre? Waaw, mais loolu ok, mais dama ni la déclaration politique générale, Sonko bu demoon assemblée saa yi naan da ko fay def sax, ñun askan mun nañ jàpp ni kii daf ñu yàpp wala kii léegi dafa nekk woye di bu bees te yëguñu ko.
Loolu foo ko teg?
Assemblée boo xam ne barki Démo Ndiaye ñoo taxaw di ñu menacé ne xaw ma ku génn xeex, xaw ma lan, da nga la jàpp takk la ba nga dëgër saan la si géej bi. Jën yi lekk la.
Déedéet, loolu député ko wax.
Waaw, ño waaw, mais yan député ñoo ko doon wax?
Député, ab député moo wax rek, ça veut dire pas assemblée.
Député ba Benno Bokk Yaakaar yi.
Waaw.
Ah, boo xool ñoom ñooy ñoo am majorité assemblée nationale, ñoom ñoo tax ñuy wax. Yaa ngi dégg, député assemblée nationale yi, député assemblée nationale majorité bi ay nit yu bon nañ, ay noonu Sénégal, te ku si nekk laa leer sa loxo setul, am nga foo jot a jaar. Temps yi nii yëpp kenn déggu leen parce que ay tapet nañ, ñu ngi doon lijjanti seen bopp, tiit. Am ñu si bëri xaalis ñu bëri ñu jot a sàcc, ñu jot a sàcc àllu askanu Sénégal, moom nañ doon rawale. Ñun xam nañ ñu mu demee, Baye Fall, ñun xam nañ ñu mu demee, on est très bien informé. Fii si dëkk bi nañ dëkk. Temps yëpp lu tax kenn déggu leen? Ay tapet leen, li ñu jot a sàcc moom nañ doon rawale, di ko rawale nantement ba pare tiit. Mais dañoo gis ni Sonko mi ngi teg bagage si yoon, di gouverner ak yërmande. Ñu ne ah, kii de joli cœur la, booy joolaa moom mooy loolu. Waaw, du ñu def dara coo du jib, xolam dafa rafet te nekkul dëmm ni ñun.
Waaw, bu nekkoon Macky Sall moom, heure bi gars ñun ñu nekk ay opposant am cop nañu bu yàgg. Est-ce que ay dégg? Voilà, loolu la moo tax ñuy ñëw di bandi bandi lu di sóob. Te instant yi xam la mooy maanaam bat bati seen xol yi. Ah, ñoom dañoo xam ni assemblée bi dañ koy dissoudre. Ñoom ñoo la ko gën a xam, ñoo la gën a xam ni Assemblée nationale dañ koy ñëw dissoudre. Est-ce que comprendre na? Waaw, seen opportunité, seen intérêt bopp na ñuy calculer, salaire yeex, yaa ngi dégg, bon d'essence yeex, avantage yi, privilège yi. Comprendre na? Ñoom loolu la ñuy carte, mais carte ñu intérêt Sénégal de. Assemblée nationale mooy lan? Nee nañ pouvoir la législatif, pencu ndaw réew mi. Mais ok, pencu ndaw réew mi, c'est pour kan la ak pour kan moo tax ñu teg ko? Pour askanu Sénégal, pour ñun ñëpp, tout le peuple. L'Assemblée nationale pouvoir la boo xamante ni nii boo dajalee askanu lëmb, dajalee Ndakaaru Njaay, région yëpp, koñ yëpp, nga dajale leen benn doole, peuple boobu mooy Assemblée nationale. Kon ñi fay taxaw nekk ay député di waxal askanu Sénégal dañoo war a nekk ñu crédible, ñoo xamante ni nii ñëpp xam nañ ni maanaam ñii bëgg nañ Sénégal, ay patriote nañ ba pare, xooluñu seen intérêt bopp wala ay intérêt personnel. Comprendre na? Voilà, mais pas député yoo xamante ni ay égoïste, opportuniste, criminel, terroriste, yàgg taxaw assemblée du ñu saaga, ah, ay kura Macky xaw ma, ah, wala boobu xam nga booy Macky Sall, booy Macky Sall daf ñu yàpp quoi. Macky Sall daf ñu yàpp, Macky Sall daf ñu yàgg téye di ñu saaga, di ñu toroxal. Dama ni la Ousmane Sonko lu mu def mooy fulla, mooy fayda, mooy maanaa, mooy dignité, mooy ngor, mooy responsabilité. Ñun askanu Sénégal ñëpp ci kontaan, parce que ñee ñun nawlawuñu leen, ces criminels là ñi fa am majorité di sóob. Ñoom am nañ maqaama, foog ñu foog ñun dinañ ñàkk fayda saawaay di leen seetaan, ah, ba ñoom saawaay ñuy xawma lan pour tas gouvernement Sonko. Ñuy xanaa dañoo dof yow. Teew booy Sonko moo bëri yërmande de. Jomaay, Jomaay, Sonko, député yi nañ leen sant bu baax, di leen ñaanal, di leen wàcceel kaamin. Dañoo baax, dañoo baax. Te man saa man damay sax man je déplore man maanaam yërmande bu ëpp bi. Yàggoon naa ko wax, il faut être dictateur. Député yooyu, majorité bi, ñoom ñëpp laa lay wax, ñoom ñëpp heure bi kaso la leen waroon fekk, parce que seen loxo setul.
Loolu moom day xaar bañ jàpp leen.
Dama ni la seen loxo setul. Heure bi gaama la sum waay waroon ni bàyyi. Ñaata ñoo fa am ay dossier? Ñaata saawaay nañ fi dégg si ay kàddu yu ñaaw, ay wax yu ñaaw, ay appel à l'insurrection, ay menaces, ay insultes, saaga askanu lëmb, di wax ay wax yu ñaaw. Te assemblée xam nañ ñu demee. Sonko moo fa nekkoon saa ñun ñu gis suñu bopp assemblée muy dénoncer maanaam député yi dul fay impôt wala yi ñuy fay impôt dafa ndaw, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Sonko booy salaire am assemblée musu ko laal, da ko doon jël di ko maye. Salaire am maire Ziguinchor même chose. Xëy na sax primature bi mu nekk nii salaire am xëy na du ko laal. Booy Sonko amuñu fayam, yéen boo leen ko xamul, ñun xam nañ ko, ñun Sénégal xam nañ ko de. Te làmmiñu askan wi mooy wax de. Sonko saa xoola Sénégal bi yëpp laay waxal. Waaw, majorité boo déggee làmmiñu askan wi dañ si teg noonu naafeq yi, naafeq du mës a d'accord si dëgg. Yaa ngi dégg? Waaw, nañu respecté Sonko parce que ñun moom nañu am di ko ndamoo, di ko tiitaroo. Ku ko bugul bugguñu la, te ku ko bugul dëmm nañ lay jàppee, te ku ko bugul sax noonu Sénégal nga. Nitu seytaane nga.
Mais noo gisee marchand ambulant yi dëkk bis quoi loolu?
Voilà, kon tey say avant may ñëw si marchand ambulant yi, Sonko vraiment déclaration politique générale bi, on est très fier et très content bi mu jëlee décision que ni te xëy na sax jëlagul décision bi totalement, mais ñun loolu lañ bëgg sax, ñun loolu lañuy ñaan jour anniversaire am, incha Allah rabbi, mu taxaw wax askanu lëmb, parce que nee la Assemblée nationale, c'est pour le peuple, par le peuple et pour le peuple. Yaa ngi dégg? Waaw, askan wi mooy fal, te askan wi si boppam la si war a gis boppam à 1000 %. Waaw, mais pas des bandits, des criminels opportunistes. Comprendre na? Léegi tey si tey Assemblée nationale boobu ñun la, ñun ñooy boo déggee ñaan législature, waaw, législature sénégalaise, ñun la, ñun askan wi. Waaw, kon na Sonko taxaw jox ñu déclaration politique générale, parce que déclaration politique générale, gars yi dañ koy yóbbu fu mu àggul. Déclaration politique générale, nguuru Macky Sall, ñaata premier ministre ñoo taxaw fee di déclaration politique générale di fen? Lépp lu ñu waxoon lépp ay fen la, gisuñu si dara. Déclaration politique générale da ngay taxaw wax ak sa askan, sa askan ngay waxal ne ko nii ak nii ak nii na ñuy doxalee économie bi, lii ak lii laa siy def, sport bi lii ak lii, élevage bi lii ak lii. Amee question yi ngi lay poser, laaj la, bu ñu amee ñuy contribuer ñu wax la. Loolu mooy déclaration politique générale.
Kon Sonko bu ko defee ak askanu Sénégal, boycotté ces clochards là, ces bandits escrocs criminels yi nga xam ni seen place heure bi kaso la. Sonko bu defee loolu, def innovation, def motivation, def lu musul am si histoire du Sénégal comme nu mu ko tàmm defee, te ñun ñëpp nañ si gis suñu bopp. Comprendre na coow li moo bëri la gaa, ay groupe yu ndaw ñoo nekk di coow nii, xam nga, di tëbaka dal ay benn benn, mel ni ñebe benn ñebe ci cin. Waaw, parce que justice sax moo amagul quoi. Loolu tamit maa ngi koy wax avant may ñëw si marchand ambulant yi. Justice nañu si jàppale, parce que ñun ay lanceur d'alerte nañ, mënuñu lancer ay alerte te du am suivi. Waaw, du am suivi. Lancé nañ ay alerte, amul ay suivi saa waay. Te ñi nga wax ay dossier, ay alerte yu dul jeex yu ñu war a xamal askanu Sénégal, te bëggaguñ ko génnee parce que gëm nañu du am suivi, parce que justice bu souveraine, bu crédible, bu ñu wóolu moo fi amagul. Justice boo xam ni gaa ma la sum waay gaa démb ñoo fi def ay conférence de presse naan ñi ay terroriste nañ, ay cocktail molotov, xaw ma lan ak lan. Ñooñu saa dañoo mën a wax ñun luñ gëm. Kon nañ ñu jàppale si justice bi. Ministère yëpp am na jubanti, foofu foo dem jubanti bàyyi fa ba mu des justice bi. Waaw, on est très patient, mais nag yàqamti nañ ko. Yesaay noonu la demee, parce que ku ma am ndey, ku ma amul ndey dafa war a jóge Sénégal. Yaa ngi dégg day may ma ñëw, ku ma am ndey, ku ma amul ndey dafa war a jóge Sénégal. Tous les malfaiteurs, escrocs, criminels, terroristes, whatever, ñi nga xam ne yàggoon nañu am ay dossier jamono Macky Sall, ñu leen di si tegal concu, ñooñu ñëpp yoon dafa war a def liggéeyam, dugal leen kaso. Ñi sàcc alalu askan wi laa lay wax nii de, gis nga ñi sàcc alalu askan wi, ah, muy prête noo wax, homme d'affaires, artiste, sportif, ancien ministre, ñoom ñëpp laa lay wax, ancien DG, ancien autorité, ñoom ñëpp boo leen dajalee, képp ku sàcc alalu askan wi laa lay wax, ñun lanceur d'alerte yi duñ may dara état. Ñun lanceur d'alerte yi duñu may dara état. Bépp sàcc histoire du Sénégal xam nañ leen ba si prête-nom yi. Yaa ngi dégg, état bu si toppul kenn laa lay wax nii, mu topp ñëpp bàyyi kenn. Yaa ngi dégg, jëlul kooku dugal ko si kaso bi, amul pa, amul mère, amul tout tànk, amul dara. Waaw, est-ce que yaa ngi dégg? Kum si jàppul dugal ko si kaso bi, ñun haute trahison nañ koy jàppee, incha Allah rabbi. Est-ce que yaa ngi dégg? Haute trahison laa lay wax, parce que jub jubal jubanti nañ ñu jaay. Kon jub jubal jubanti dafa war a set wecc. Yaa ngi dégg? Mais pas dóor doom làq doom comme ça ne non kii delloo na garaawul nañ ko bàyyi. Yooyu amul de. Yooyu nañ si teel a bàyyi xel, yooyu amul de. Ay comme ça non kii delloo na mais pas la ay non dañuy rafetal, yooyu amul. Dinañ si topp incha Allah, lépp nañuy topp incha Allah rabbi, ñëpp ndax prête-nom yëpp A ba Z. Gis nga, incha Allah rabbi, état bu dóoree ñëpp bàyyi kenn sax, haute trahison nañ koy jàppee. Incha Allah rabbi. Waaw, ñun saa ànduñu wax kenn. Man nu ma gisee nii, man dëgg laay xeex de, man dëgg laay xeex, ànduma ak kenn, dëgg laa àndal. Laa ilaha illallahu muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Ñoo ngi xaar si Sonko wàccee yoon nga attaqué ko.
Laa ilaha illallahu muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wasallam kase daw sama yaram. Yaa ngi dégg? Waaw, topp ma kenn, gëw ma kenn ku dul Yàlla ak yonentem Mawlana Cheikh Ibrahim. Jërëjëfee ba sa maam Reesa Sonko laa lay wax, waaye dama ni la état laa lay wax saa waay, faute bu mu def wala penalty bu mu def wala erreur bu mu def wala lu mu def loo xam ne du yoon, ñun nañ ko dénoncé. Xanaa leer na. Saa nekkuñu fi pour kenn. Pour askanu Sénégal lañ fi nekkal ak dëgg, di jaamu Yàlla, di wasulu àq suñu diggante suñu borom en tant que porteur de voix, artiste, rappeur.
Waaw, d'accord.
Yaa ngi dégg?